Waaw, incha allah, ndax bu ñu duggee incha allah ci chara bi dinañ gis ñaan bi ni yaa man azharal jamil ni mu taxawee taxawaayu sant borom bi, sant xéewal yi, sant xéewal yi borom bi. Loolu dinañ ko gis, ndaxte Sidna Ahmad Tijaani moom radiyallahu taala anhu dafa nekkoon di soññ taalibe yi, di leen ñaax ci ñuy jàng ñaan bi, ndax dafa nekk ci ay bokk ca awraadam yoo xam garantir tarbiya taalibe bi ala tariqati shukri, mooy muy sant di gërëm borom bi ak lan wa shuhudil minnati minallahi, ak di janoog xéewal yu yaatu yoo xamante ni borom bi feeñal na ko. Buñ nee nag xéewalu xéewal yi nga xamante ni moom la ñuy woowee alkanzil azam, mooy xéewal bu mag bu mag bi ngay tudd ci biir jawharatul kamal. Xéewal boobu du kenn ku dul kan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wata Yàlla di wax ne li ma njëkk a sàkk, njëkk koo feeñal mooy lan? Mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku xam leer xam ni leer lu taaru la, leer du lu ñaaw, ndax mënoo gis leer nga ni gis naa leer gu ñaaw. Leer day firi taaru Yàlla, taaru Yàlla boobu di melokaanu Yàlla, melokaanu Yàlla boobu di jëmmi kan? Jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla di ko woowee lan? Di ko woowee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo da nga gis ñaan bi di tàmbalee allahumma yaa man azharal jamil, yow mi nga xam ne yow yaa feeñal lan? Aljamil. Aljamil turu Yàlla la. Waaw, lu tax Yàlla ne nag kon yow Yàlla nga ne yow Yàlla yow wax ne yow yaa feeñal aljamil, yow Yàlla yaa feeñal sa bopp, yow yaa feeñal sa bopp. Mu taxawee kan? Muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax jamil rek suñ ko jëlee, maanaam tey ci wàllu numérologie da ngay gis ni jamil boo ko adadee dafa lay jox 83. 83 mu tolloog alhamd, mooy lan? Mooy la louange. Ndax Yàlla mënuñu koo sante fu dul kan? Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te sant lu tax ñuy sant Yàlla? Ndax yonent bi moom mooy xéewal gu mag gi, moom mooy alkanzil azam, waaye moom mooy lan? Al minnatul kubra. Moo tax ñu ne shuhudil minnati min Allahi taala, ndax xéewal gi bàyyeekoo ci Yàlla mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moo tax ñu xam Yàlla, kon yonent bi moo tax ñu sàkku ñu. Kon ñun bu ñuy sant Yàlla, kon faaw ñu sant kan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla moo ne man lam yashkura naasa lam yashkurillah, ku santul nit du sant Yàlla. Loolu zaahir la, waaye Yàlla wax ne ku santul Muhammad doo sant Allahu, ku santul xaqiqatul muhammadiya bi dooma sant man Yàlla, waaye sa sant tamit du matale. Ndax bu dul woon yonent bi du ngeen nekk ba ngeen di wax, ba ngeen xalaata sant. Ndax yonent bi moom mooy xéewal gu mag bu mag bi ma feeñal. Kon su ngeen janoowee ak yonent bi saa salaam, mooy lan? Yéen a ngi jàkkaarloo xéewal yi leen wër yépp, du leen lu dul ay tasarufaatul lan kanzil azam, ngeen ciy jëriñu, di ci lekk, di ci naan, di ci gisee, di ci doxee. Kon yonent bi war naa tax nekk ci maqaamal xamd, nekk ci maqaama shukr. Moo tax gis ni jamil bi tolloog 83 ci ilmul xuruf wal arqam, mu tolloog lan? Alhamdu. Waaye ñu gisati tamit ne yaa man azharal jamil, yow Yàlla, yow mi xam ne yaa feeñal lan? Al jamil, mu nekk ismun min asmail xaqiqatil muhammadiya. Nga gis ni al jamil buñ ci boolee alif lam bi dafa jox 114, te 114 mooy lan? Mooy jaamiu, mooy jaamiul maratibi. Mooy lan? Mooy jaamiul maqaamaati. Mooy lan? Mooy jaamiul kamalaati. Te kamalaat yooyu mooy as sifaatul rabbaniyati ak lan? Ak nuuti, ak nuutil qudsiyati, mooy les attributs saints. Mooy lan? Mooy les qualités seigneuriales yi nga xamante ni Yàlla moom la melalee yonent bi saa salaam, ne ko yow lan? Wa innaka la ala xuluqin azim, muy jikko yonent bi saa salaam. Kon ñaan bi ngay ñaan ni allahuma yaa man azharal jamil, yaa ngi defaale tawasul ci xaqatu muhammadiya, ci leer yonent saa salaam ngay ñaanaale Yàlla feeñal ci sa baatin bi taar. Sa baatin mooy lan? Mooy sa xol. Ndax taar gi bu amee sa xol rek dina feeñ ci say cër, dina feeñ sa làmmiñ.
Dina feeñ sa jëf, dina feeñ ci sa xaal. Moo tax nga naan allahuma yaa man azharal jamil. Incha allah rabbi dinañ ci gën a yaatal. Kon nga gis ni kon Seydina Ahmad Tijani radiyallahu anhu muy leeral di wax ni wa hiya aqrabu taraiqi ila xadratil maarifati. Maanaam tey jàng bi ngay jàng yaa man azharal jamil bi dafa bokk ci yoon yi gën a gàtt, yi gën a gaaw, yi nga xamante ni daf lay àggale ila xadaratil maarifati billahi, nga àgg ci pays ak lan pays lan xam Yàlla. Wa xusuusan fi haza zaman, waaye rawatina na ci suñu jamono ji. Lu tax mu wax ne rawatina suñu jamono ji? Bu nee jamono ji muy jublu rek axiru zaman, mooy la fin des temps. Waqad kaana saydina radiallahu anhu yaquulu, moom Seydina Ahmad Tijani radiallahu daana wax ne man lam yadxul fi haza zamani min baabi shukri lam yadxul. Mu ne képp ku jéemeewul dugg fan xadratul ilahiya ci suñu jamono ji, ban jamono? Axiru zamani, min baabi shukri, te jaare woo ko ci buntu shukru, buntu cant, mu ne doo dugg, maanaam doo dugg ci pays Yàlla bi mooy xadratul ilahiya, la présence divine, waaye doo dugg tamit ci pays lan yonent bi saa sam, muy alxadratul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lu tax mu tudd lii, maanaam ku jaareewul ci buntu shukr, buntu shukr bi mooy lan? Mooy buntu cant. Moo tax tarixa bi ñëw tudd lan? Ak tariqatul ahmadiya. Ahmad ñu ngi ko ràbbee ci hamd, mooy sant. Donc tarixa bi ñi ci nekk ñoom ay ahmadiyuuna lañ, ay muhammadiyuuna lañ. Mooy lan? Ñoom ay santaakoon lañ. Ñoom ce sont des louangeurs, ce sont des ñoo xamante ni ñoom dañuy rendre grâce, dañuy manifester seen gratitude ci seen borom fu ñu toll. Ndax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu mooy caabi bi nga xamante ni moom moo leen ubbil kan pays yenent bi saa salaam. Ndax Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu, boo jokkul woon ci tarixa bi doo xam yaa man azharal jamil, bu la ci mayul woon isnu doo ko def. Kon tey yaa man azharal jamil bii nga jot, yaa ngi ko jotee ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo la jox caabi bi, nga koy jàng muy taxawee sa sant, nga ciy sant yenent bi saa salaam, yenn saa salaam di la ci wuutu, di la ci santale Yàlla. Moo na gis ni kon maanaam cant gi yëpp day taxaw nekk alhamdu, nekk 83, am na yeneen asraar yu ci nekk. Gis ni kon mbootu cant bi ñu tudd léegi, li la ko may nga dugg ci ba mën di sant Yàlla mooy kan? Mooy Seydina Mawlana Ahmada Tidiane. Sant bi ci kan lay tàbbi? Mu ngi tàbbi ci Yàlla mii nga xam ne moom mooy alhamid, ki nga xamante ni il est le digne de louange, mooy ki nga xamante ni il est le digne de louange. Lu tax Yàlla nekk maanaam le digne de louange? Ndax louange bi moom dafa zaatiye la, maanaam dafa yell, dafa war, dafa ontologique ci moom. Kon moo tax Yàlla xéewal yi mu feeñal benn xéewal la, waaye benn xéewal ba moo tasaaroo ci ay xéewal, muy kan? Muy aljamil sallallahu alayhi wa sallam, muy yonente bi saa sallam. Boobu taar nag moo taaral nag univers bi yépp. Moo tax taar boobu nekk yonente bi saa sallam. Yonente wax ni inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, mu ne Yàlla moom dafa taaru ba pare bëgg aljamal. Te ñu gis ni aljamil ki taaru mooy kan? Mooy yonente bi. Kon yonente bi am na taar, taaram bi nekkaat lan? Nekkaat lan? Aljamal. Kon nga gis ni kon mu lay wan cosaanu tey univers bi ak cosaanu Yàlla, créature yi mu sàkk, ni ñu bàyyeekoo ci géeju taar boobu. Nga xam ne boo demee ci burdu mu la koy junj naan la yonente bi saa sallam mu ngi mel ni ka zahri fi tarafin, mu ngi mel ni benn fleur boo xamante ni fii tarafin dafa nekk ci fraîcheur, dafa nekk ci beauté, dafa nekk ci munificence, waaye dafa nekk ci brillance, waaye ni mu amee ay couleur ak ni muy nekkee maanaam tey ci floraison ak ci naat fii tarafin, nga gis ko nag fleur boobu nag di màgg di ubbeeku. Noonu la univers bi nag doon jeqee ko ci xaqiqatul muhammadiya, ba nga gis tey sooy contempler univers bi, nga gis ni mu rafetee, nga gis Yàlla di créature yi mu sàkk, boo leen di xool di gis taar bi nga xamante ni borom bi Def na ko ba yow tey univers yi bu ñu ko jëloon tey représenté la ko ci benn tableau, da ngay gis te tableau bii nii mooy taaru taari mooy kan? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xéewal boobu muy yonent bi saa sallam moom moo def ay défragmentation, te yow ci xéewal yi nga bokk ndax sàkk bi nga sàkk. Kon yow da ngay sant Yàlla ci sa xéewali bopp, nga sant Yàlla ci sa xéewali moroom ak keneen ku dul yow. Ndax Yàlla su dul woon tey tëbb ci leeru yonent saa sallam, Yàlla ci tëbb ñi dëkkee ci géej yi, bindaa fu ñu fa dëkkee, masalan ma ne jën yi. Est-ce que yow tey doonoon nga am jën bu baax ba nga teg ko sa ba nga teg ko sa cin togg ko ba nga tiim ko di ko lekk? Yàlla bu dul woon tëbb ci leeru yonent bi saa sallam mu ci tëbb tey maanaam bàyyi ma ci mel ni xar yi, nag yi. Kon yow est-ce que di nga mën a dem tey ci boucher ba nga ne yaa ngi fay peese sa yàpp ba ngay lekk? Kon Yàlla bu dul woon tamit tëbb gàncax yi, est-ce que tey di nga dem ba nga mën a am ceeb? Yàlla bu dul woon tëbb tey ba ci nuage yi ak taw yi di wàcc, ndox di am, ban ndox ngay naan, ban ndox ngay fajo, ban ndox ngay sangoo, ban ndox ngay fóote, ban ndox ngay taale, ban ndox ngay jàppe, ban ndox ngay ban ndox ngay ban ndox ngay. Kon tey li la wër yépp ay tajaliyaat la ci lan? Ci xéewalu maanaam borom bi ni mu ko tasaaree ci univers bi. Kon tamit da nga war di xool loolu di ci santaale ak sa borom. Beneen ni mooy lan? Nga santaat Yàlla, di ko sant ndax xéewali, di ko sant ndax xéewali, waaye da nga dem ba di sant Yàlla donte sax yow gisatoo xéewali. Lu tax day gis ndekete Yàlla mi kat xéewal bi moom daf ko yeyoo. Su boobaa moom dootoo xoole sax xéewal yi, da ngay sant Yàlla ndax da ngaa war a sant Yàlla, ndax da ngay dem ba yëg ni yow waroo def lu dul sant Yàlla, ndax sa sant Yàlla mooy sa jaamu Yàlla, waaye sa jaamu Yàlla tamit mooy sa sant Yàlla. Waaye buñ jëlee nag xéewal yépp, bi ci gën a mag mooy kan? Mooy yonent bi saa salaam. Te yonent pour nga sant ko yow la war a def salaatu ala nabi, moom nga war a def salaatu ala nabi, nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boo jëlee yenn saa salaam, kon yow sa sant ci Seydina Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu, kon yow da nga naan maa ngi julli yenn saa salaam, waaye maa ngi koy defee niyaabatan an ruuxil qutbil maktum barzaxil muhammadiyil maalum. Seen nga yéene Seydina Ahmad Tijani moom radiyallahu taala mu wuutu la ci sant boobu nga bëgg a sant yenn saa salaam ci lan? Ci julli bi nga bëgg a julli ci moom. Ndax yonent bi liy wàcc ci péyam du nekk dara lu dul julli, lu dul salaatu ala nabi. Maanaam sax yaa mën a azharal jamil bi ngay jàng su agsee ba ci péy yenn saa sam day nekk salaatu ala nabi. Ndax ñi dox ci salaatu ala nabi ñoom dinañ xam suñuy jàng ñaan bi ni muy taxawee salaatu ala nabi, ñoom dañ koy xam. Kon yow nga wuutale sa bopp Seydina Ahmad Tijani ci xadratul muhammadiya, moom mu jàngal la fa nag yaa man azharal jamil ala siixati salaati ala nabii jamili sallallahu alayhi wa sallam. Defal la ko addiya kan yonent bi saa sallam, julli la ko julli boo xam ne xaqa qadrihi miqdaari azim. Su boobaa nag yonent bi saa sallam jëlaat salaatu ala nabi boobu nga xam ni yow yaa ko jullee ci moom, jaaree ko ci pays Seydina Ahmad Tijani. Yoon saa sallam jëlaat salaatu ala nabi boobu defal la ko nag mu nekk cant, mu santal la ko borom bi, wuutu la ci xaqa qadri miqdaari azim. Ndax yow xamoo borom bi, waaye yonent bi moom moo xam borom bi. Ndax ba nga doon julli da nga doon jullee sa martaba, waaye nag léegi nag yoon saa sallam mu ngi lay julleel moom ci martabam, wuutu la ci. Te yonent bu la ci wuutu, bu ci wuutoo rek yow yaa ngi dollee ko, yaa ngi yokk. Ndax Yàlla dafa ne bu ngeen ma santee, bu ngeen ma santee rek ma dollil leen, ngeen gën di sant ma leen di gën di dollil. Te yonent bi santam kenn xamul fu mu toll, kon yow la ngay dollee ko sa wàllu Yàlla tamit kenn du xam nu muy toll. Donc lii la. Kon incha allahu rabbi sant xéewal yi, sa xéewali bopp ak sa xéewali morom ak borom yi nga di ko sant te Yàlla rek a tax, lii ñetti marataba yépp da nga koy am ci booy def yaa man azharal jamil. Yaa ngi ciy amaale salaatu ala nabi, waaye loolu dafa nekk mbóot bu làqu boo xamante ni ñi nga xam ni dégg nañ sew sew wax ci ñun dinañ àgg ci boobu réalité. Kon ñaan baa ngi noonu, allahumma yaa man azharal jamil. Ñu ciy bàyyi xel nag benn dialectique.
Dialectique bi mooy lan? Mooy taar. Kon foo déggee taar rek, donc contraire u taar mooy lan? Mooy loo xamante ni maanaam xoola taaruwul. Lan moo taaru? Yonent bi saa salaam. Lan moo taaruwul? Lépp lu dul yonent bi saa salaam. Ndax bu dee aljamil dafa tolloog 114, 114 di ñu junj lan? Alquran bi nga xam ne 114 saar la, nekk jikko yonent bi saa salaam. Kon jikko yonent bi saa salaam kese moo rafet. Kon lu dul jikko yonent saa salaam rafetul. Soo àggagul tamit ci benn ci jikko yonent saa salaam, wala boo tëbboogul ci lenn ci jikko yonent saa salaam, xamal ni yow ñamagoo ci taar bi, tuufoogoo ci taar bi. Moo tax mu ne allahuma yaa man azharal jamil. Jamil day taxawee xéewali, jamil day taxawee taaru yonent bi saa salaam, jamil day taxawee yërmande borom bi, jamil bi day taxawee lépp lu rafet rek luy bàyyee ko ci Yàlla, jaaree ko ci yonent bi saa salaam. Moo tax nga gis kon dialectique bi mu ne wa sataral qabiha, yow mi nga xam ne yow Yàlla yaay suturaal lu ñaaw. Waaw, kon nga feeñal, boo feeñalee lu rafet rek suturaal nga lu ñaaw. Su feeñee ci yow njub, kon suturaal na ci yow lan? Dëng. Bu feeñalee ci yow leer, kon suturaal na ci yow lëndëm. Bu feeñalee ci yow lan? Njëggal, kon suturaal na ci yow bàkkaar. Bu feeñalee ci yow lu rafet, kon suturaal na ci yow lu ñaaw. Kon donc dialectique bi incha allah moom mooy continuer ba ñuy terminer chara bi. Ngay gis kon yeneen saa sax ni mu nekkee benn barzax, nekk xijaab bu dox ci diggante aljamil ak alqabix, maanaam lu taaru ak lu ñaaw. Yenente bi kon moo war a nekk yow sa xijaab, sa kiiraay boo xamante ni toujours moo war a dox sa diggante lépp lu ñaaw, lépp lu Yàlla sib, lépp lu bon, lépp loo xamante ni rek c'est répréhensif. Kon yow da nga war a ànd ak mbalaanu yonent saa salaam boobu, taaru yonent bi saa salaam boobu, mbubbu yenn saa salaam moom nga war di sol foo toll. Allahuma ya man azhara al jamil, ngay ñaan Yàlla mu feeñal ci yow taar. Te Yàlla mu feeñal ci yow taar mooy solal na la mbubbu taar, am nga fa taxalli, muy revêtement. Allahuma ya man azhara al jamil, kon Yàlla bu la solalee mbubbu taar, kon Yàlla summin na la mbubbu lan? Ñaaw téef. Kon foofu am nga fa taxalli, mu le dépouillement. Kon Yàlla bu la yaa man, allahuma yaa man azhara al jamil, Yàlla bu la solalee mbubbu taar, jikko yu rafet yi, wax yu rafet yi, jëf yu rafet yi, Yàlla sumil la mbubbu lépp lu ñaaw, nga am fa sa taxalli. Kon Yàlla kon defal na la tajalli. Tajalli boobu mooy lan? Mooy mu def la nga bokk ci Ahmad yu ne yi, nga bokk ci Muhammad yu ne yi, alkaamilu ne yi nga xamante ni ñoom seen lépp dafa nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon léegi kon ñaan baa ngi noonu, incha allah rabbi ñu daat ci dugg bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, anna radiyallahu taala anhu wa ardaahu anna bihi amin. Allahuma ya man azhara al jamila, mooy yow Yàlla maa ngi lay ñaan, yow Yàlla, yow mii nga xam ne yow yaa feeñal al jamil, mooy lépp luy splendeur, lu taaru, lépp luy munificence, lépp luy agrément ak lépp luy mbaax. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yow doo feeñal lu dul loolu, ndax yow loolu mooy sa melokaan, ndax yaa wax ni inna Allaha jamilun, Yàlla dafa taaru, yuhibbul jamal, di bëgg di feeñal lu taaru kese. Wa sataral qabiixa, yow Yàlla bi nga xam ne yow yaay suturaal lu ñaaw, mooy obscénité yeeg abomination yeeg déshonneur yi, wala le répugnant, wala le désagréable, wala la laideur. Mooy Yàlla maa ngi lay ñaan, yow Yàlla nga feeñal ci man lu taaru kese. Waaye yow Yàlla maa ngi lay ñaanal sama lépp lu ñaaw, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nang ma ko suturaal ba kenn du ko gis, kenn du ko xam, kenn du ko yëg. Lii nga nekk di ñaan, li nga nekk di ñaan sa borom. Moo tax ñaan bi dafa taxawee maanaam shakwa, parce que biir ñaan bi ñu ngi naan yaa muntaha kulli shakwa. Waaw, yaa muntaha kulli shakwa, li nga def nii, lii maanaam dafa dugg ci maanaam shakwa, mooy yow yaa ngi jàmbat di ñaan, ndax kenn matul. Kon yow faaw ngay ñaan lii. Bul xaar ba lu ñaaw feeñ ci yow ngay ñaan yaa suturaal la, déedéet. Ñaanal foo toll Yàlla di suturaal, ñaanal foo toll Yàlla di feeñal ci yow lu rafet. Su ko defee yow doo rëy. Walam yu aaxis bi jërite, yow Yàlla, yow yaay ki nga xamante ni Lam yu aaxis, yow Yàlla dooma toppee man samay acte yu répréhensible wala samay faute wala samay péché wala samay tarxiis. Yépp day firi jarirati. Maanaam def naa njuumte bii, am na tarxiis bii ma def rek tax Yàlla daal lay punir. Déedéet, yow Yàlla, yow doo def loolu, ndax Yàlla yow yaay yaa man azharal jamil, yow lu rafet rek ngay jëf, lu rafet rek moom ngay feeñal. Kon Yàlla maa ngi lay ñaan ko nag mu suturaal. Moo tax nga naan Yàlla yow yaay ki nga xamante ni doo mës a exercer sa punition wala sa sanction bi jarirati. Ànd ak man maa ngi def ay actes yu répréhensible dëkk ci, ànd ak maa ngi ci faute, ànd ak maa ngi ci ay péché, ànd ak ni maa ngi ci ay tarxiis. Walam yahtiki sitra, yow Yàlla nag yaay ki nga xamante ni mbalaanu sutura bii nga ma muur, yow Yàlla doo ko mës a xottate. Maanaam Yàlla nga xotti sama mbalaan sutura bii nga xamante ne man yaa ma ko muur. Yow Yàlla, yow Yàlla ëppante nga mbalaanu sutura bii nga di ko xotti. Ndax lan? Yow yaay yaa man azharal jamil, lu taaru rek, mbalaan mu taaru rek ngay feeñal. Wa satara qabiha, waaye yow Yàlla nekkoo koo xamante ni da ngay xotti mbalaanu sutura, nekkoo koo xam ne da ngay goj ci nit ki. Loolu mooy walam yahtiki sitra. Yépp yaa ngi tagg borom bi ci turam yi nga xamante ni mu ngi ko am ci lan? Jamil yi feeñu rafet, ak mboole mi tur yi nga xam ne mu ngi ko am ci beneen turam muy as-sataar. Kon xeetu taar yi ak leeru taar yi ak xeetu sutura yi ak leeru sutura yi ak xeeti mbalaani sutura yi. Wa yaa azimal afi, yow Yàlla yi nga xam ne yow daf yow yaa màgg, dangaa màgg ci lan? Sa clémence mooy afu, wala lan, wala sa indulgence. Waaw, afa ci arab mooy tey su ma rëddoon benn tere nii ci suuf si, nga gis tere bi, ma effacé ko. Loolu mooy afa, maanaam effacé naa ko. Maanaam yow am na loo defoon muy ñaawteef wala tarxiis wala bàkkaar, yaaka tey tayoo ko, xam nga ko, xamoo ko, yëg nga ko, yëgoo ko, ñu tracé ko nii ba mu feeñ ci sa tablettu jëf ci lawxil mahfuz, ñu ne li yaa ko def, ñu tracé ko. Yaa azimal afi nag, Yàlla jël lool effacé ko moom. Ndaxte bu dee malayka yi seen liggéey la ñuy def, ñoom dañuy bind, waaye Yàlla moom bind bi, Yàlla moom lawxil mahfuz, moom Yàlla boo ko neex mu effacé moom loolu tënk ko. Yaa azimal afi, Yàlla nag loolu ñu la defal ba bindal la ko, ba enregistré la ko ni de lii say jëf yu ñaaw yi, say bàkkaar la. Yaa azimal afi, soo ko waxee rek Yàlla moom effacé na loolu ba nga xam sa tablette ak sa registre set na wecc. Mooy lan? Mooy afu. Afu tamit day firi maanaam le fait que maanaam Yàlla daal di lever la punition. Def nga lii, ñu war la punir, Yàlla daal koy lever ne déet, bàyyi leen ko. Diw sàcc na, waroon nañ dagg loxo bi, Yàlla ne yaa afu, mu ne bàyyi leen ko. Donte xam nañ ni moom moo tooñ, Yàlla ne bàyyi leen ko. Yaa ngi ko amee tur Yàlla afu. Wa yaa xasana tajaawuz, yow Yàlla yow yaa taaru, yaa rafet ci lan? Ci ni ngay amee dépassement. Tajaawuz ci olof mooy jëlale. Jëlale mooy nit def la dara nga gis ko, waaye nga mel ni ku ko gisul, nga daat ci mu mel ni yow da nga ci xoolatoo ko, mu mel ni yow da nga cee aveugle ci waxin. Yaa ngi koy gis de, waaye mel ni yow sax loolu gisoo ko, konte wuloo ko, faale wuloo ko. Waaw, mu ne yow kii dafa mën a jëlale. Ñu ne Yàlla nag moom dafa rafet nag moom ni muy jëlalee. Def naa lu ñaaw, tarxiis naa, tooñ naa, ma toog ba nar a yaakaar ni Yàlla daf ma ci def dara, naa nga déedéet, fekk Yàlla moom loolu considéré wu ko sax. Waaye mu defee ko nag ci jëfin nag bu rafet. Mooy yow Yàlla yoo xam ne yow yaa rafet, yow ni ngay jëlalee. Wa yaa waasi al maxfirati, lu tax yow Yàlla nga nekk azimal afwi? Lu tax nga nekk azharal jamil? Lu tax nga nekk sataral qabiix? Lu tax yow wala ñu ahal jarirati? Lu tax yow Yàlla doo xotti malaanu sutura wala ñetti suturi? Lu tax nga nekk yaa azimal afwi? Lu tax nga nekk xasana tajaa? Lu tax? Ndaxte yow yaay waase al maxfirati, ndaxte yow sa njëggal yow dafa yaatu. Maxfiratu moom mooy le pardon, mooy sa njëggal, mooy la rémission totale des péchés.
Mixfar ci arab day firi bouclier. Kon maanaam tey Yàlla bu la solalee tey bouclier boobu nga koy ñaan ne ko yaa waasi al maxfirati, nga xamante ni fu bàkkaar yi lu fu bàkkaar yi yaatu yaatu yaatu, yërmande bi gën na kaa yaatu. Lu bàkkaar yi bari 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 di fulu, yërmande bi dina ko jël wër ko, peeg ko, effacé ko. Mu yema yaa waasi al maxfira. Yàlla sol la nag maxfiratu boobu mu nekk benn bouclier gannaaw bam la baalee muy benn dëgëri. Ñaar, Yàlla solal la maxfiratu boobu mooy mixafar bi boo xam dafa lay protéger ci yeneen bàkkaar yi. Maanaam daan naa def bàkkaar bi, waaye li ngay xamee ni Yàlla moom solal na la maxfirati, day gis yow bàkkaar boobu yow dootu ci mën a tàbbi. Bu doon ci wax la, sa làmmiñ dootu ko mën a tudd. Bu doon noppa ko doon bàkkaar dootu ko mën a ti. Bu doon bët la dootu ko mën a defati. Bu doon sa beneen cër tamit dootu ko mën a defati. Boobaa nag Yàlla dafa lay protéger. Bàkkaar daf fee nekk, waaye yow loolu dootoo ko mën a ti def, ndax Yàlla dafa am benn tajallil maxfira bu mu def ci yow. Ñetteel bi mooy lan? Maxfira boo ko amee mooy Yàlla daf lay protéger kon ci les effets négatifs des péchés. Waaw, ma péché yi nga defoon waroon na am ci yow jeexital, waaye Yàlla dogale, Yàlla daal di dogale nag maxfira bi sa digganteeg loolu, ba péché yooyu tey duñu am ci yow benn effet bu négatif. Ndax nit dina bàkkaar bàkkaar buy tax moom dootul amati alal, nit dina bàkkaar bàkkaar bu ko.